Audu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa rabbi salli ala alxabibi Muhammadin wal ali wal asxaabi man qad fuddilu azka salaatin maa salaamin wal tudim ridwaanahum yaa man li wajhika amalu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, tey yeesal bu baax baax sunu njëbbal ak sunu yaakaar, sunu dénk bu baax baax Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Tey jii nag ñu fas yéene tàmbali wala boo ko wëyal liñ tàmbali woon ci téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Masaalikul Jinaan, tolloon ci bunt bi tudd faslun fi sawmi. Incha allah foofu lañ tàmbale tey. Kon amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama, li anna fi ljannati baaban laa yaqib fiihi siwa ahli siyaami faxtasib. Mu ne koor mooy li gën ci li nga xam ne moom la nit ki mën a sàkkoo ngërëm ak ay xewal, ndax am na aljanna bunt boo xam ne way ñiy woor rek ñoo fay dugg. Kon lu am solo la koor. Wa kaana malikun imaamuna yudiim min kulli shahrin sawma addi xarfi jiim. Mu ne ki nga xam ne moo di imaamu Malik daan na faral di def su weer wu dugg rek mu woor ca ñetti fan. Maanaam daan na def weer wu dugg mu woor ci ñetti fan, comme su fekkee mën nga ko weer wu jot rek boo mënee woor ñetti fan nga woor ko ca. Fa kaana fi tadciifiha lil ashri bi fadlihi jalla ka sawmi dahri. Ndax day mel ne sunu borom da koy def boo wooree weer wu ne ñetti fan, boo ko dee def te weeru 12 fan ak koor gi soo ko boolee day mel ne suñu borom da koy def at mi yëpp nga am tuyaabay koor. Kon day mel ne yow bisu koor gi yëpp, bisu at mi yëpp woor nga ci. Te kon loolu kenn xamul tuyaaba ñu toll. Kon day mel ne daal boo dee woor ñetti fan yu nekk, weer wu nekk nga fa woor ci ñetti fan, day mel ne at mi yëpp nga woor, ndax boo ko defee 11 yoon ak koor gi ci boppam day mel ne dangaa woor weeru koor wepp, dangaa woor at mi yëpp. Wa ragabu fi sab'ati al ayaami anil ula taduru kulla aami. Waaye nag am na ay bis yoo xam ne day at mu jot day ñëw, ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi sopp nañ lool ko ci woor. Moom lay waaj wax nii. Mu ne taaun li dil xijjati kazu rajabi jiimu muharramin wa yaa xuxsubi. Mu ne bi ci njëkk mooy juróom-ñeenti fan ci dil xijja, mooy yawmu arafa, bis bu baax a woor la. Ak kazu rajab mooy 27 fan ci weeru rajab, bis bu baax a woor la, suñ ci xam naa weesu nañ ko sax. Ak itam ñetti fan ci weeru muharram, bis bu baax a woor la. Ak 10 fan ci weeru muharram moom la ñu wax war bisu ashura, yooyu itam bis bu baax a woor la. Fa kullu min fi sawmiha yaduum fa sa yanaalu kulla ma yaruum. Mu ne képp koo xam ne ku maanaam képp koo xam ne dafa saxal di woor di leen woor, day mel ne moom lim bëgg lépp di sax di ko sàkku dina ko am, ndax woor googu muy woor. Mu ne wa naqalu an nabiyi al Mustafa salla alayhi man hadaahu wastafa laha fadaila ajazna al aana an addiha huna farum idmana. Mu ne toxale nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne ci bis yi mu wax ne woor baax na ci, muy wax ne am na ngëneel yu ci nekk yoo xam ne moom sëñ bi nee na am nañ lottu tudd ko fii ndax limam bu bari, kon nañ ci farlu bu baax a baax. Mu ne wa ragabu fi sardi shahri rajabi wa mithluhu muharramun fal targabi. Mu ne nga woor weeru rajab bi yëpp tamit luñ fonk la, maanaam bu rajab bi duggee nga fexe ba woor lépp luñ fonk la. Ak itam weeru muharram tamit luñ fonk la di ko woor soo ko mënee, comme ni ñu koy waxee faral di waxee rek. Wa tisxu dil ijjati aydan wa kada jamiu sha'baana faraa'il maxada.
Ak juróom-ñeenti fan, ñeenti fan ci weeru dil xijja, ak itam weeru Shaabaan bi yëpp boo ko mënee woor nga koy woor. Wattafaqu fi fadli ashuraa ala alladi yudaa bi taasuaa. Mu ne boroom xam-xam yi tamit dëppoo nañ ci weer woor bisub Ashura, comme ni ma ko waxee woon léegi, maanaam 10 fan ci weeru muharram. Ak itam am ñuy wax tamit ne juróom-ñeenti fan bi tamit baax naa woor lool, juróom-ñeenteelu fan ak fukkeelu fan ci weeru muharram ñoom tamit baax naa woor lool ci li ñu toxalee ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li kawnihi akthara minhu ajra fa athbitan sama al jamii dahra. Mu ne wa ashbatu ashyaa fihi tunqalu an sayyidi al anaam fal tastaamilu salla wa sallama alayhi samad wal ali wa sahbi wa man qad urshidu. Comme bis yooyu mu la wax ñu ne saxal nañ ci ay mbir yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam saxal nañ ci ay wax yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis yooyu, ci ñaari fan yooyu wala ci bisu Ashura boobu. Moom lay waaj wax nii mooy sawmun, salaatun, silatun wa xuslu, sadaqatun, taqlimu dufrin, kuxlu, iyaadatul maridi, zawru aalimi wa masxu rasin li yatimin saalimi, qiraatu l ixlaasi alfan wa thabat, tawsiicuna ala al iyaali bay wafat. Mu ne tawsiicuna ala al iyaali bay wafat, mu ne ci mbir yooyu ñu saxal jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tam baax a def lool ci muharram, tam baax def lool ci muharram, ci ña wala bokk ci 10 fan ci muharram. Moom lay waaj lim nii, mooy di ca woor ca, julli ca, comme julli googu ñu faral def suñ xëyee, jokk ci mbokk, sangu ci, saraxe ci, dindi ci say we, tusngalu ci, seeti ci koo xam ne dafa wér di ziyaare ci ab borom xam-xam, raay ci bopp jirim, jàng ci ay lixlaas, jàng ci junniy lixlaas, ak bégal sunu wala bégal waa kër gi. Nee na yooyu yëpp lu baax la, te ñu ngi ko toxalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wal xuslu fihi qiila yanfi qasama wal ixtikaalu fihi yadfau al ama. Mu ne sangu gi mu wax ne baax na ca def, mu ne sangu googu di nee nañ day dàq ak ragg xol wala ragg rek. Tusngalu ci itam day jañ gumba. Mu ne tusngalu ci itam day jañ gumba. Tawsiicuna fiihi ala al iyaali yaziduna rizqa bi idnil waali. Bégal ci wala def ci lu yaatal sunu mbir njaboot, maanaam bégal ci njaboot gi wala yu mel noonu, neen loolu da cay day dolli wërsëg ci bu soobee Yàlla. Kon foofu la ñuy yem incha allah. Bu ñu ñëwaatee nag wax ci xew-xew yi nga xam ne amoon na ci Tasu'a ba xewal yooyu yëpp war cee mën a wàccaale. Ñu leen di sant, leen gërëm, di leen wax ngeen sàkk ngeen ñaanal ñu baax baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.